Naan dund na injustice.
Maanaam injustice bi laa xamut mooy lan. Ñu ngi crier victoire te alors que daan nañ ko, condamné nañ ko, sursis la. Yaakaar naa démb loolu laa wax fii ne li ma jàpp mooy du tëdd, mais sursis dana ko tëdd ci mooy ci li ma jàpp. Loolu bu loolu amul mooy daf may bett. Wax dëgg Yàlla am ñëpp gis nañ vidéo yi laa ñu bind ci kii bi muy outrance wala rébellion wala nangam nangam. Xam nga loolu ñun loolu gisuñ ko. Dire mooy nga jàkkaarloog nit ki xas ko wala nga yëjji ko wala nga becc ngem ko.
Mais loolu teguñ ko ci dara, dañ ko rébellion ak outrage bi.
Waaw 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 non, xam nga procureur moom moo am opportunité mooy des poursuites moo ko am. Moom bu la xoolee ci niñ ko présenté mbir yi, moom mën nañ ko présenté ba pare mu dolli ci lam cay dolli. Mais li am solo mooy que ñu jàppale woon la bee wala ñu dolli ci leneen ak leneen, bi nga taxawee bi yoon amee wax nañ li nga def, loolu mooy justice. Kon léegi moom lan lay reprocher procureur? Mooy mu teg ci outrance, refus d'obtempérer. Moom leer na te yaakaar naa li mu jëlit woyof na ci nag, dina ko sant Yàlla. Léegi nag li mu doon wax yëpp naan diw la, est-ce que bu diw doon defloo ab gendarme wala muy defloo procureur wala muy defloo juge comme niñ ko fi daan gisee, mooy boo waree dem fi nga war a njëkkee waxee rek, fi rupture njëkk a amee, état de droit fi mu njëkk a amee, contrairement ak tappale yi Sidiki Kaba di wax. Sidiki Kaba moom benn jom amu ko. Su may wax jom nag mooy ñàkk a jom ba def nangam. Su may wax ñàkk a jom mooy koo xam ne taxawaayu Alioune Tine nga yore, yaakaar naa FIDH la nekkoon su ma jumut, wala Seydi Gassama ak yooyu, maanaam ab Sidiki Kaba.
Kii de international droit de l'homme.
Waaw, fa la nekkoon FIDH, yaakaar naa ci la nekkoon, nit ñi xam ko ci. Diiran li Macky Sall nekkee ci dëkk bi, rawatina ba mu ci duggee, Macky Sall saa su nekk mi ngi xoqatal nit ñi, lépp luy salfaañe droit de l'homme Macky Sall ci la lullee ñaay.
Ci la nekkoon.
Nga nekk ci amoo benn jom boo ko dénoncé wala nga taxaw wax ko. Alioune Badara Cissé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, étant membre d'APR, bi fi Macky Sall nekkee 2014 laa lay wax de, on est en 2014, bi Wade waree jógee fee ñu naan téye nañ kiyam ak wàcc na Maroc ak yooyu, biñ ko laajee xam nga lu mu wax? Li ñu war a liggéey mooy li Macky Sall war a liggéey mooy liggéey ci réew mi loo xam ne bis bu demee ba jóge fi ba keneen wuutu ko mu génn dëkk bi bay ñëwaat mën a am lu mel nii. Waaye ana Macky Sall tey, est-ce que ñeme na fee jaar?
Dëgg dëgg.
Yow Sidiki Kaba, yow war ngaa wax waxu droit de l'homme, ndax war ngaa wax waxu état de droit? Wala yow daa mel ni ci nguuru Senghor nga jóge rek tàbbi ci kii Macky Sall jaaru fi xanaa. Gis nga nit day am jom. Xam nga lu tax may wax naan nit day am jom? Mooy da nga am doom, say doom yow bu ñu la xoolee xam ne yow depuis 2014 ak léegi, yow Sidiki Kaba lan nga fi xeex ci mbirum droit de l'homme? Te pourtant yow nee nga droit de l'hommiste nga, lan nga fi xeex? Macky Sall def na lu ko neex nga nekk ak moom. En tout cas ci li ñuy yëg ñun gisuñu nga pipe moom. Li fi xale yi wax yaa loo nekkoon ministère des forces armées, ne woon nga ne danañ def enquête, waxu dëgg ba nëga ni enquête amut. Amnistie la ñu ci mujj tegal ne bul tudd. Kon yaakaar naa jamono bii tey Bougane mu dem di dem Kidira, gendarme wax ak moom, lam wax li Bougane wax nag mooy man jàpp naa ne Sidiki Kaba xam na ne, parce que loolu Sidiki Kaba bu doon ci jamonoy Macky Sall du wax loolu. Ne ko bu fekkee ne lii rek la mooy doo fa yàgg wala doo fa nekk.
Si le droit est dit xaw
Parce que xam na ne si le droit est dit, xam na ne sous Diomaye, président Diomaye Diakhar Faye, le droit toujours dit.
droit sera dit.
Contrairement ak yow en tant que droit de l'hommiste, premier ministre, ministre affaires étrangères, ministre de l'intérieur.
Yow dafa taxaw aussi mun nañ ko munoo ko nangul taxawaayu avocat bu Bougane.
Ma ne même boo ko ci tegee it, parce que bu dee Sidiki Kaba avocat la, après mu ñëw nekk droit de l'hommiste, mais daf fi nekkaat ministre. Sa ndomba tànk yi gën a rëy moom la ñuy teg, parce que léegi ministre, monsieur le premier ministre la ko ma ne
Waaw, du maire bi, am na ku ma rectifier, un certain Mame Balla Lo moom mooy maire Tamba.
mooy maire Tamba.
Waaw.
Non, keneen ki ah kon mën na nekk.
Non, waaw, rek am na ku ma rectifier ci loolu, waaw.
Voilà, mais li ci am solo mooy man li ci am solo mooy taxawaayu premier ministre ba nga xam ne maanaam moom la fa yore ak droit de l'hommiste bi nga xam ne moom la fi nekk ñëw taxaw. Taxawaayu premier ministre bi mu fiy nekk, est-ce que ñi ngi doon jëfee respecter état de droit? Non. Bi muy nekk ministre de l'intérieur, est-ce que ñi ngi doon respecter état de droit? Non. Ministre affaires étrangères, Est-ce que ñi ngi doon respecter état de droit? Non. Kon damay wax kàddu gi nga xam ne moom la député Racky Ndiaye wax ca Kaolack. Muy lu am solo. Dane njaatige yi fi nekkoon te jariñuñu dëkk bi di dara, tey ñu dooni surga. Du ñoom ñooy jariñ dëkk bi. Yow bi ngay nekk njaatige, maanaam nekk premier ministre, nekk directeur, nekk ministre de l'intérieur, nekk président, réew mi di sombre, di dugg ci maanaam état de droit di nërmeelu. Yow du tey yow yaay ñëw nekk surga, maanaam ñëwaat nekkaat opposition, di joxe ay leçons de morale. Pour man dafa tuuti trop pour wax loolu. Beneen bi mooy Bougane na sant Yàlla. Parce que séq na ko. Xam nga man dafa am benn débat bu ma amoon ak Ameth Ndoye bi mu naan dinaa leen lii li ngeen fi def nangam, ma ne ko jarul fuñ fuñi. Nekk opposant ci et nguuru Diomaye, ci côté ñu respecté la say àq, ma ne ko moo gën a yomb. Kenn du la rey, kenn du la tëj ci lu dul yoon. Kon nekk opposant ci nguuru Diomaye wala nga nekk société civile wala nga nekk activiste, moo gën a yomb foofu. Mais nag moo gën a jafe bu fekkee ne politicien nga. Parce que wax lu convaincre nit ñi moom dana la jafe. Parce que jamono bi Sidiki Kaba miy wax loolu parce que xamul na ne ñi ngi ci état de droit. Bi ñu nekkul ci état de droit daawul wax le droit sera dit. Léegi nag li Bougane doon wax ne Sonko ko def. Bu Sonko doon def loo mënoon a yegg ci di manipuler gendarme, ñan la fay teg? Mooy ñi manipulable. Su bëggoon a yegg ci manipuler police, ñan la fay def? Mooy ñam manipulable woon. Nga yaakaar ne da nga wut ministre de la justice bëgg a manipuler droit di fa teg ku mel ni procureur Ousmane Diagne. Nga yaakaar da nga jël ku mel ni procureur Ibrahima Ndoye di ko fa teg. Ñoom lii ñu def nii, même kaawu Bougane dafay am lu muy wane. Moo def yëfi xamadeem, moo def yëfi réewandeem, yóbbu nañ ko. Quelque temps mu dugg, en tout cas. Rentrer comme une lion, sort comme un chat.
Bougane mi wax démb.
Xoolal bu xoolal Bougane, ma ne waxoo xoolal.
Ça wala Bougane mi wax démb.
Xanaa waxoo li nga waaye waxuma wax ji.
Ah waaw, ak physique am nii.
Ah yow waxoo ak jëwriñ jëwriñ.
Non.
Fatou lu mu wax sànq.
Nee na xaw na jeex tuuti.
Waaw, bokkul ak moom li nga xamante ne nii moom la doon wax wala moom la doon doxalee.
Léegi attendons de voir.
Waaw.
Mbir mi moom, ñun duñu ko taxawee. En tout cas ku wax ba dugal sa bopp danañ la teg fi ñuy waxee. Beneen muy les gendarmes. Yemi wax ñooñu dañoo am jom, dañoo xool ña baax ñu responsabiliser leen. Moo tax mënoo leen a wax loo doon seen kilifa, mënoo leen a wax loo, mënoo leen a fen loo. Gis nañ fi ay nit yu fen fii, entre ay procureur yu manipuler ay CV. Gis nañ fi koo xam ne yaa ngi woon ci mbir, xam ne carrément kilifa capitaine Touré, gisoon nañ ko fi. Après lañ ko dem yóbbu doxaat ko grade, yokk graatam. Loolu noonu Yàlla nañ ci Yàlla musal.
D'accord.
Garaat ndomb ak tànk bu mu tax ñuy taxaw di wax. Beneen bi nag mooy li ñu wax mooy dañ laa condamné, da ngaa def yëfi réewnde comme condamné nañ la un mois, alamaan la 100 000 francs. Même bu dee tuuti na, parce que da ngaa def yëfi réewnde. La nga àndal Anta Babacar ma réewut ak Thierno Bocoum mi yeggut foofu, defuñ la nga def. Lii mooy wax ji na am jom.
Boo ne Tuuti na doo weddi justice.
Mu ne?
Boo ne tuuti na doo weddi justice.
Non, tuuti na kay. Non, yërmande moo fa am. Xam nga juge bi du juge bi moom mooy xool peine bi gën a yam kii masta dugg kaso. Loolu daf ciy joué.
D'accord.
Léegi nag bu ko defaatee ñoo xaw defaat lu ni mel, bu boobaa kenn du am yërmande ci moom. Moo war a yaru fi ne nii nag, yaru nag fii la koy doog a war.
Cuun mu mel ni démb sax bi ñu ciy wax, bi muy wax ne rebelle wul, yaa ngi naan ma loolu mën na bokk ci li ko mën a jàppale. Ça se voit, rébellion teggi nañ ko lu jëm ci outrage à agent aussi.
Waaw, ñaari yow lañ dindi. Dindi kii.